Njaago yi loolu la jox ah taxawoo. Champion la bi mu fi mujj nag, am na ñu ne dafa juumoon, am ñu ne juumul, parce que booy bi ko daan mi ngi fii toog. Ana booy bi? Mooy booy bu garaaw bee. Ba tax na kan lay dajeel moom Caatu Mari Calki. Waaw, combat bi dina neex, amul laalante de, amul yoole tamit dugal sa poos. Caat yaa ma gën a xam. Di nuyu aussi tamit suñ mbokk promoteur yi fi teew yëpp. Gis nañ fi Bakary Yaram Ar, mu ànd ci liggéey bi ak ñoom la Jóob. Booy Calki kaay nii, nu mu demee nii gain Calki baal mu sedd. Borom le 26 mai ñu ngi koy bëggee bu baax a baax ci diggante Gris 2 ak ki nga xamante bi nii mooy doomu dàngu. Waaye nag combat ba ca nekk mooy réparé numéro 2 ak Ibo. Lamb ju doy waar a ngi noonu. Bakary Yaram Aar ñi ngi lay nuyu. Gis nañ fi Modou Baye Fall Momo production tamit, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Fallou Ndiaye njiital Ndiaye production, borom Ndiaye global business, borom le 19 mai, ñu ngi koy bëggee. Mais gaynde, ana waa Parcelle?
Maa ngi lay ziar, asalaamaaleykum. Di nuyu képp ku fi teew, di ziar ñëpp, di nuyu ñu ma àndal ñëpp nag. Di bëggee convoi bi ma àndal, di leen wax kontaan naa teel si lu ñu ma defaral. Waaw, di sant Mouhamad mu seel bu baax, di sant Mouhamad mu seel bu baax, di sant Yeesu Kirista bu baax a baax. Waaw, di wax booy bi nag, xam nga du ma wax moom sa wax du bari. Waaw.
Bismillah, auzu billahi mina walillah. Ginnaaw bu ma julee si yonent, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur bu baax, ñu mbooloo bi fi teew yëpp, di gërëm Mor Diouf bu baax ak sama manager As.
Booy bi du ma wax ak moom, xam nga loolu ma wax moom, parce que il est maudit. Tey boobu laa koy indil, il est maudit. Dégg nga tubaab? Waaw, il est maudit moom, mu demee ne laajte loolu. Booy bi du moom quoi, du moom, gisuma ko sax, yéemuma quoi. Xam nga ñoo ma yéem, ma fi yaa cunki molaa folaa bi, man ñoo ma yéem, nu may def ak man ak ñoom bor. Waaw, cunki, waaw, looloo ma yéem, mais du booy bi.
Kii aw ma lu ma wax ak moom, sama gars yi nee nañ fas bi laajul xiir, na nga ngooy si guron bi bu dëgër rek, ndax turu xiir bi lay bañ a dégg. Billaay wallaay, booy mu la jàppee nga xam ne lépp dëgg la, maa la mën, maa la ëpp doole, maa la dàq bëre. Billaay wallaay, lamba tërëdi rek du maag yow booy, man xooluma la, wóor na Serigne Bamba, man xooluma la.
Yow li ngay wax gëmoo ko. Booy du la may toog te lu toog ma fobeere ko nag. Booy dama soxla de, lu garaaw laa lay wax. Booy yow xanaa moom bu ñu taxawee di wax nii sax fii la nii de. Booy lu mu lay may fii la nii. Arbitre bu sifflé, bu fekkee du ma dox sa kaw duma la dal ak moo suul suma ndey laa suma yaay ma yaakaar lay fekk ba foo taxaw bul def dara.
Booy waxal te tee say loxo, booy da ngay dof doflu ba ma naa ne dawoo dara, booy da nga bëri wax ba léegi yaa ngi képp maan bi bugg see yuut. Booy defal nànk, yow doo dërëm. Booy da ngay dof doflu rek, booy defal nànk rek, ngay dof doflu nii. Booy danaa xam ne képp yaay lu tim nii sax moo tax ngay wax nii di talaxu di teg bande nii di dof doflu yow. Booy lu mu demee la de, ngay teg bande nii di dof doflu yow. Booy yow booy dawoo dërëm, billaay wallaay, yow dawoo dërëm booy.
Kaay Calki, kaay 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 kaay, waa kaay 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 Calki, kaay ma wax la. Non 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 non, déedéet déet, da ngeen di génn de. Eh yóbbul ma leen ñooñu, du ñu woote, du ñu woote. Jërëjëf. Dem leen toog, yéen moom dootu leen signé moom. Déjà règlement de discipline dina leen woolu incha Allah ci kàttanu Yàlla, bàyyi leen ci xel nag. Commandant, enregistré ma leen ñoom. Pour l'instant jàpp leen ne 10 % ci reliquat bi du ngeen ci jot. Kooku mooy Calki, kooku mooy Caatu Mari, yéenewuñu leen ko nag. Waaye li problème bi mooy da ngeen a gis gars yi dañoo signé